Ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Li fi nekk kay mooy nit ki fekk sunu borom bind, mu jaxase, defar chaise mbaa defar fauteuil, waaye amul kenn koo xam ne bind sax na sa jëmm ji ngay aji bind ku dul sunu borom subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamal. Sunu borom, bu ñuy wax melakaanu bind, ñaar moo am. Benn bi mooy ijaadu shay'i wa ibdaahu ala xayri misaal saabix, mooy tàmbale ak mbir ak sos ko ci loo xam ni amul woon beneen misaal boo xam ni nit ki sunu borom amoon na fa. Maanaam mooy fekk fu dara newul, dara amul, comme ñun ñuy doomu aadama, sunu borom indi ñu fekk amul woon. Kon loolu mooy ijaadu shay wa ibdaahu ala xayri misaal saabix, mooy nga sos te tàmbale ak mbir moo xam ni jiitu loolu amul woon. Nga xool ko sunu borom, moo tax mu ne ci alquran: awalam yarawa anna xalaqna lahum mimma amilat aydina anhaaman fa hum laha malikun. Mu ne xanaa jaam bi xooluñu ñun sunu borom ni mu bindee, bindal ñu ay mala, bindal ñu ay bàyyi moom, def ñu am ay moomeel. Tey jii nga gis koo xam ni da ngay am sa benn terrain rek, nga ne lii sama terrain la, maa ko moom, wala sama dëkk maam, wala sama suufu baay, te suuf sa benn fépp suuf rek bindoo ko te créé woo ko, te xamoo sax nañ ko bindee. Kon aji bind ji muy sunu borom subhanahu wa taala, loolu mooy fekk fu dara amul woon nga amal fa.